Yee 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 yee, ay waay, ay waay, ay waay président, ay waay président Ousmane Sonko, indi nga fi problème. Président Ousmane Sonko, indi nga fi problème. Ousmane Sonko président, ku la wat. Laa ilaha illallah. Wa gars yi, kii du Bougane? Ah déedéet, non non, gars yi, non gars yi, nañ waxante dëgg. Gars yi, kii ki may gis nii moom, kii ma gis nii, kii du Bougane. Waaye xool benn talib. Laa ilaha illallah. Maji maji. Ah ah, laa ilaha illallah. Ah ma pro pro pro, vraiment pro, indi nga fi problème. Ah, indi nga fi vraiment nga ni problème. Man maa ngi nii, ku nekk xam na ne wat jàpp ma. Xool leen, maa ngi nii, fan la fii laa mujjee. Lii yëpp nag bëgg guñ la bëgg rek moo ko waral. Sànni nga fi tànk, ñu sànni tànk, dawal nga vélo, ñu dawal vélo. Tey yaa ngi nii watuloo ma. Maa ngi nii, sama ndel bi ku ma xool xam ne lii rafetul, lii rafetul, lii jàpp ma. Ah mais yéen foo leen toll ci wat yi, yéen tamit foo leen toll ci ndel yi? Ah fi mu toll comme ku seetlu ki watu na kay, nañ watu rek, nañ watu rek. Ala baax na, bu ma kenn reetaan nag, bu ma kenn capturé, bugguma gis sama bopp feneen. Lii fii la yem, sama ndel bii na yem fii, fii laa ko ndeloo, na fi yem. Bugguma romb benn plateforme di fa gis sama bopp. Xam naa ne da ngeen may capturer partager ma, te xam naa ne sama ndel bi rafetul. Waaye tamit nag wax dëgg Yàlla nag, pro nag, pro ndel dalaa jàpp, pro lépp la jàpp, macha Allah. Ay waay waaye gis naa ci ay ndel yoo xam ne di am na ci ñoo xam ne moom vraiment balaa ngeen di nelu dee leen tàggu seen ay mbokk. Am na yoo xam ne boo koy def da ngay waxtaan ak say mbokk, laaj leen seen xalaat, parce que am nañ nel, gis naa ci ay nel yoo xam ne bu ci procureur jugul du baax de. Lii xeetu ndel yi may gis ci dëkk bi fan yii, ah wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, watkat yi fi mu toll nii am ngeen liggéey. Waaw, mais nag dimbali leen ñu ngir Yàlla. Am na ñoo xam ne wat jàpp leen. Sama classe gii soo leen ma xoolee xam ne lii jàpp ma. Ah wala bu dee jàpp na ma, wax leen rek. Bu dee ndel jàpp na ma, da ngeen di wax quoi. Xam naa ne nag xam ngeen nag, barke Yàlla, seetloo leen benn affaire. Man Issa ba léegi damaa ruse jàkkaarloo sama bopp ci caméra bi quoi. Dëgg Yàlla li rafetul. Non, sama ñaawaay nag dama ko doon laam-laamee, tey laa dogg gëm dëgg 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 ne damaa ñaaw. Ah, laa ilaha illallah. Ay li Yàlla bu mu doon dëgg waaye. Ay Yàlla baax na. Li ma dal daal laay bañ mu dal leen. Ngeen watu fii jàkkaarloog seet di ree seen bopp. Man damay xool caméra bi rek bëgg a jooy, wax dëgg Yàlla. Yàlla baax na. Mais gars yi, président de la République démb ku nekk xam na ne ñëw na seet si waa parti Pastef, seet si na ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ci campagne bi, campagne bu am solo ba Yàlla dogal ñu jël ndam li. Seet si na leen, ànd ak premier ministre, waxtaan nañ fa. Mais président de la République vraiment namoon nañ la ci langue politique gi, parce que démb gars yi am na ñu réerul de. Démb am na ñu nelawul. Lii moom leer na ma, parce que démb vraiment non, président démb dugal nga ko vraiment. Démb nag du ma la wooyee président, dama lay wooyee par Bassirou Diomaye Faye, parce que démb da nga wax en tant que Bassirou Diomaye Faye, le maanaam élément wala membre parti Pastef. Voilà, maanaam démb nag dugal na ku bàyyi opposition bi fi nekkoon di lapp-lappi, dugal na leen ku bu saf sap, ku bu saf sap. Voilà, bi ma ko déggee dama kontaan vraiment, parce que namoon nañ ko moom tamit. Man nag xam nga bu ma xoolee président Bassirou Diomaye Faye mii, man dama naan yéen pro ñun niñ mel si moom nii ak bu nekkoon président ñun tamit mbaa duñu manqué. Saay président benn instant neexul nag de, parce que xam nga rek da ngay limité wu quoi, xam nga. Te ñun pro dañ ko bëgg di jege, di ko gis muy wax ñuy dégg yooyu yëpp, xam nga de léeg-léeg muy def ay affaire am. Mais tamit Yàlla baax na daal, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Nel yi daal xam naa ne ku ci nelu na nga ko waajal rek. Waaw, taxawal ci seetu nga waxtaan sa bopp bu baax. Ndel du noonu. Gars yi dama leen di bàyyi ngeen déglu coup bi nga xam ne moom la président de la République dugal démb.
Parce que ñu bari bu ñu paree pare nañu, ah, surtout ñi nga xamante ne instant yi ñu ngi leen di maase ndax ay duma yu métti. Xalaatuñu fu ñu sargale ay sécurité gi yeneen quoi. Mais bon, kiiw politique loolu la. Maintenant, suñu défi en tant que état et en tant que citoyen, ñun ñëpp, mooy liggéey à ce que champ politique Sénégal gën a bari jàmm, ba liggéeyu sécurité am na risque tout le temps, mais mën na bañ a am yenn risques yi, parce que ñu bari ci yéen ñu ngi woon ak ñun, mais jombul par le passé nekkoon nañu ak yeneen leader. Kon c'est les mêmes souvent bu jàmm amee da ngay gis ne sax ñu xamante la. Et tension yi entre leaders yi ñu wàññi ko ba sécurité bi mën di liggéey de façon plus professionnelle, xam ne ku nekk fii, ku nekk fële yëpp, c'est pour assurer sécurité bi, et que kenn ku nekkee ci insécurité, kenn nekkatul ci sécurité, ñoom ñëppay bokk sécurité bi. Loolu tamit ci lu ñu war a liggéey la ba gën a dimbale ñi nga xamante ne seen liggéey bi, macha Allah, liggéey gu rafet la, ñu wàññi le plus le risque possible, parce que fii ñëpp a nekk, ñëpp am sécurité moo gën toujours foo xamante ne ñëpp a ngi sànni xeer, ku ne di jéem a rawale sa bopp wala ngay rawale keneen, fu xeer la jógee sax doo ko xam wala leneen. Mais loolu ay réforme ñoo koy andi sur le plan politique, te am naa yaakaar ne acteurs politiques yi buñ ci demee dinañu am yaatu dënn ak bonne foi ak collaboration bu tax lépp loo xamante ne day andi fitna ci langue politique bi ñu mën ko wàññi bu baax a baax a baax a baax ba keroog muy jeex, ba politique continue nekk lu muy nekk. Yenn saa yi coow li bëri lool, waaye ñi amul baag rek ñooy andi coow li ci teen bi. La preuve, bu résultat yi jógee, pënd bi wëri fu mu nekk nii, ñi war a bàkku sax bëriwuñ ci, boolewuñ ci bëri wax ñu bëri parce que ñu ngi liggéey. Mais ku nekk xam na boo taxawee ci balance bi lan mooy sa poids. Mais bon, il paraît que ci politique nag ku nekk da ngay tooñ ku la mën pour bu la dóoree sax ñu mën a wax ne diw moo ko dóor, ñu tuddaale la ci buñ koy tudd. Waaye du ñàkk ci politique, mais ñu nekk ci langue politique bi xam na xamante nañu li président Sonko doon wax Assemblée nationale di citer suñu benn collègue naan kuy tox ak kuy laxas pon xamante nañu. Kay yàgg nañ ci langue politique. Jërëjëf, merci beaucoup.
Xam naa xaw nañoo dab sànq, dama leen ne woon am na benn surprise buy ñëw. Yaakaaroon naa ni balaa may pare dina yegg si, moo tax ma doon xaw a guddal sax wax ji. Mais xam nga rek mbirum séeréer moom yaa ni. Donc mën nañ ne président moo fi ñëw, waaye mën nañu wax surtout ni membre parti bi moo fi ñëw, di ko xam ne du ku ñàkk xam parti bi, ndax mun naa ne ba bi muy nekk président de la République moom moo doon gérer dëgg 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 parti bi di secrétaire général. Xam ngeen nag ni suñuy texte moo ne ku ñu fal président de la République da ngay tekki sa ndombol tànk ci parti bi, waaye membre parti bi nga. Loolu tam toujours dañ koy leeral, parce que sinon ñenn ñi dinañ bëgg a interpréter ni ñoom ñoo ne woon président bi démissionné na ci Pastef. Déedéet, ndombol tànk bi ñu ko takkaloon ci Pastef la tekki, waaye membre Pastef la, yor carte de membre am, di militer, di cotiser, di def lépp li mu war a def ci parti bi.
Président, da ngay ñaawal xanaa. Président, da ngay ñaawal ñi deele xanaa. Président, xoolal li ngay def. Président, li mënu nekk. Président, lu la dal? Président, bu la liggéeyee ñu dina taxaw pour sëriñ jëlee fi li ki la liggéey war ko ni ko lu loxo def loxo mën na ko dindi. Mais li kenn xamul lan la.
Yéen a xam waa Benno Bokk Yaakaar.
Jërëjëf.
Mais dañu may ma jooy tuuti.
Dégg.
Bul jooy. Caat, bul yàq émission bi, dañuy soog a commencé.
Commencé gul.
Dimbali ma rek, bul yàq émission bi. Bu leen yàq émission bi waaye dañuy soog a commencé.
Def noonu quoi, kontaan naa ci yéen daal, aw ma seen fay. Yàlla na Yàlla fay, Yàlla na Yàlla fay sama gars yi, kontaan naa ci yéen seen taxawaay ba Yàlla na Yàlla fay, may leen gudd fan ak wér, ngeen fekk lépp ci tey.
Damaa waaru sax affaire bi, parce que man ñi may daan maa leen mën. Yàlla day seetaan ñoom ñi may daan. Man vraiment Yàlla man xaw man dan laa ko def. Ah, maa ngi julli, maa ngi ñaan, maa ngi def li ma war a def, mais Yàlla toujours day ànd ak xale yu ndaw ñu may daan. Mais dafa doy waar, dafa doy waar, dafa doy waar. Nga naan non, doy waar de.
Màggal di ñaan Yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa maam Alaaji Fàllu Mbàkke mi ñu ko tuddee. Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi, yokk defal ñu ko, defal ko mboolem jullit daal.
Du ma nangu kenn di ma ko yàqal. Ba mu ko bëggee yàqal ma ne la xam nga lan la.
Ah.
Tey mu neex.
Na mu neex. Nga ko xam nga lan la. Tey mu neex. Mun ngeen a tooñ torop. Waaye fàtte ngeen torop waaye. Ngeen amee TikTok bi nii. Xuloo xeex, xuloo xeex, loo bëgg a wax sama xuloo xeex, xuloo xeex. Te nit ñi day ko di amee ut xaalis. Doo xamal nit ki dara nga yàq daram. Doo xamal nit ki dara mu soog a nga yàq daram di ko sosal, di ko fenal. Yéen da ngeen a soxor.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.